Course aux législatives, Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañoo dévoiler catégoriquement li nga xam ne moo nekk seen ay nit, maanaam seen liste, ñan ñoo war a jiitu, ñan ñoo ci war a topp. Donc muy mbir moo xamante ni daanaka, xam nga, ñu ngi dégg ay frustration au niveau de certaines coalitions. Ndax loolu aussi mën na fekk si waat encore coalition Benno Bokk Yaakaar? Parce que ñenn ñi dañu doon wax ne ñoom Benno Bokk Yaakaar, li ñuy daw mooy frustration yi am fële mu ñëw dabu si waat leen, moo tax ñuy xaar di tendefal ba léegi ni siwlu li nga xam ne moo nekk seen liste nationale ak liste départementale yi nga xamante ni moom la ñuy xaarandi. Mais liste nationale bi am na fuite, noonu lañ ko mën a jàppe. Ki ñu jàpp ne moo ciy jiitu léegi ci biir ci kaw tête liste boobu léegi, loolu moom dévoilé nañ ko ba noppi, mooy Mimi Touré, moom moo nekk premier ci liste bi ni mel. Amadou Ba, ñu ne moom mooy nekk deuxième ci li nga xam ne moo di liste nationale bi. Troisième, comme ni ngeen ko gisee, mooy Aïda Sow Diawara, moom la ñu wax troisième. Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu battre au niveau de Dakar, donc moom moo fas yéene nekk quatrième ci li nga xam ne moo di boobule liste, ak ñeneen ak ñeneen. Mais nag mu am également ñoo xamante ni ay alignés lañ ci biir Benno Bokk Yaakaar, mais dañoo gis ne dañ leen a zappé, mu di non partant yi nga xam ne daanaka ñoom dañ ciy bokk. Bokk na ci maanaam actuel président de l'Assemblée nationale mu di Moustapha Niasse, Idrissa Seck moom mu nekk maanaam fi nga xam ne moo di Conseil social, économique, environnemental, Aminata Mbengue Ndiaye également moom tamit mu HCCT, moom tam bokk na ci wàll wi. Mais Abdoulaye Daouda Diallo moom, même bu bokkul ci liste nationale bi, nee nañ au niveau de Podor moom moo ko fas yéene jiite. Donc Benno Bokk Yaakaar mu mel ni mënees na jàpp ne ab maanaam ab nuyoo am na ci lu jëm seen wàllum liste. Est-ce qu'on peut s'attendre à ce qu'il y ait des frustrations vis-à-vis de ces listes, ou bien est-ce qu'il y a une surprise du fait que ñu gis yenn ci alignés yoo xam ne gisuñu leen ci wetu liste, Ahmed?
Ah, ñu jox Aïda Mbène rek. Man allié yi ngay wax noonu kañ, Babacar, wax dëgg, retraite lañ gën a jege nag. Aïda, liste Benno Bokk Yaakaar baa ngi noonu.
Ah, mu ñu mën a sukkandeegum laataa ñuy xaar ñu fësal ñoom officiellement ndax lii la ñuy jagleel li nga xamante ne moom moo di Sénégalais yi ci législatif yi ñu dëgmal. En tout cas ñoom ba tey nag ni ñu ngi ci mutisme, te vraiment ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall, yaakaar na ne il a vraiment du pain sur la planche, parce que ku génn ci élection locale yi nga xamante ni wees na, te gis nga ni lépp lu fi nekkoon erreur ci yow la jógee, ba tax na ca investiture yi frustré yi nga xamante ni am nañu ñëpp ci yow la jógee. Yaakaar naa ni yey na ci moom mu def làqu, def benn ëngëmloo boo xamante ni dina ko sekk ak peut-être ñi nga xam ni ñoom la yàgg sekkal li jëm ci demuk élection yi, ngir mu mën a rectifier un peu le tir, parce que tout le monde s'attend à ce que quand même mu jéem a dabu li nga xamante ni moom moo ko defoon, parce que bi ñu génnee ci local yi, gisuñu benn responsabilité bu mu mën a joxoñ qui que ce soit, wax ni bu ñu pertee ci yenn localité yoo xamante ni defoon nañ fa un peu la mise, que ni moom moo ko def. Alors tey jii bu ñu ñëwee ci course aux législatives yi, gis nañu que li nga xamante ni moom moo di PS mi ngi ci wetam, te ku nekk yaa ngi xaar ci sa part du gâteau. Réew mi également ñi ngi fa, Mburoog Sow mi nga xamante ni ba nëgë ñi ñu ngi xaar ban changement la waroon def ci kon biir coalition bu ni mel, alors que ba tey gisuñu ko. Li ñu gis kay moom moo di mu nërmeelu ànd ceek ñi nga xamante ni moo di ñenn ci PS yi nga xamante ni kon rejoindre nañ ko. Ñu doon xaar ba nëgë ni tamit lu jëm ci tamit équipe bi muy teg ngir ñu piloter li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Gis nañ ne que Dakar, c'est un peu quand même fi mu nekk nii ñu xaw a seggaat bu baax kan lañ fay teg. On se rappelle que local yi, on avait choisi ki nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr, mu perdre ko. Ñuy xaar ba tey kan la fa naroon teg. Waxoon nañ fi Amadou Ba, ñun ñëpp di ko xaar, ñuy jekki ñu ne Alioune Ndoye la. Alors tey ñu génnaat fii indi des têtes yoo xamante ni man su may def jàngat moom moo di dafay choisir ñi ko gën a nekkal ci terrain bi. Parce que dernièrement ay Aïssatou Sow Diawara mi bokk na ci ñi gënoon di dem ci plateau yi di défendre li nga xamante ni moom moo di le bilan de Macky Sall. Li nga xamante ni moom la gën a ñàkk ci biir groupe am moo di ñiy toog di ko défendre ak di défendre li nga xamante ni moom moo di seen politique. Bu ko jiitalee, gis nañ te ni choix bu mu porté ci moom, ci koo xamante ni tey jii bu demee ci terrain bi un peu li ñu ñàkkoon mun na ko récupérer. Ku ci mel ni Mimi Touré, wax nañ ko keroog, bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñi gën a actif jamono ji ngir un peu daal di indi quelques quand même tontu léeg-léeg bu ko laajee.
Benno Bokk Yaakaar ak opposition bi, wala bokk ñi nga xamante ni moom moo jëm ci yenn accusation yoo xamante ni léeg-léeg dañuy gis mu demee si. Donc ñi gën a présent ak ñi gën a pare ngir di ko taxawal, bu ñu xoolee ci liste bii ñu amagum, ñuy xaarandi ma waxaat ko, confirmation bi moom la ñoom la teg ci ak quand même ci kanam. Xam naa ni il va jouer le jeu pour faire face à la coalition Yewwi Askan Wi, ndax fi mu nekk nii nag jàpp naa ne am nañ un sérieux problème, parce que même su fekkee bruit am na au sein de Yewwi, quand même def nañ leen coup boo xamante ni yaakaaruñ ko woon. Ruumanaat ak togg loo xamante ni moom moo di former ñaari coalition yu gën a mag ngir ñu dem ci législative yi, ngir cohabitation bi am. Yaakaar naa ni c'est la meilleure quand même posture boo xamante ni war na koo mën a am ngir xaw a mën a jonganteeg ci terrain bi ñooñu di waa coalition Yewwi Askan Wi.
Merci beaucoup, Aïda. Lenn daal musuma ump, xamoon naa ne daal ak ku muy mënti tabb ay nitam lay doon te APR la ñuy bokk. Njàngat bi moom, boo seetloo waa ji, kóllëre gañ doon wax ci waa APR moom, à chaque fois coalition bi lu mu rëy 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 dana leen ci jox seen cër ba mu mat sëkk, doo ko xool ñeneen. Fu la jooju moom am na ko.
Ah, on verra.
Ah.
Mais loolu est-ce que du yoon tamit?
Ah, ñu bokkul APR dinañ ne du yoon de, comme waa PS ak waa AFP.
Mais nag, quoi que l'on puisse dire, waa APR ci kaas loolu la ñuy dëkk. Macky Sall dafa mel ni wegul leen. Xam nga ñoom ci kaas loolu la ñuy dëkk.
Non, ñan?
Dañu naan
Ñan? Du doon Mimi Touré, du doon Amadou Ba, du doon Diouf Sarr, du doon kii nu mu tuddati, ki nekk Louga, Moustapha Diop. Du nekk keneen ka nekk Daara te nekkoon ministre de l'intérieur ay temps. Aly Ngouille Ndiaye. Ñooñu duñ ko wax.
Ngay dégg ni te yi ngay dégg am na ñu leen jiitu fuuf te ñu baree bari frustration bokk ci lu tax, parce qu'on se rappelle très bien que ni ku ci mel ni ancien médiateur de la République, ndem si Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yërëm. Ñu bare bari ñu ngi doon wax ne à la fin dañoo demoon ba mel ni ne jubóo amatul woon ci seen diggante. Bu ñu xoolee bu baax a baax, y a un certain Moustapha Diakhaté, il fait partie des pionniers ci parti bi nga xam ne moo nekk APR. Actuellement nii dégg nga li mu wax ci ay kàddum, lu ñëwal wàllum décret Macky Sall dootu ko falati. Quelqu'un d'autre, Moustapha Cissé Lo, il s'est toujours un peu montré ak ay frustration vis-à-vis de Macky Sall. Donc tey jii quand on voit Macky Sall tey li nga wax noonu mu koy commencer di confirmer, est-ce que nekkul ne il est en train de prendre beneen tournure bu yees, sachant également que ni APR en 2024, on ne sait jamais est-ce qu'il y aura un autre candidat wala est-ce que Macky Sall sera candidat, et que loolu également pour pouvoir le maintenir quelque part pour ñu mën a amal benn acte bi ci langum politique bu Sénégal, lenn rek la mën mooy fexe tànn ay nitam yi nga xam ñoom la bokkal, comme ni nga ko waxee tigi APR ñu dem pour teewal ko ci pencum ndaw réew mi, comme ça parti di nekk di dund vis-à-vis ak mën a
Mais Babacar, sama laaj mooy est-ce que tamit tête yi nga xamante ne moom lay tànn, comme ni ko Aïda waxee, est-ce que bokk tamit nga xam ñoo gën a fës, ñi gën a liggéey muy gis?
Non mais c'est
Non, dafa am leneen lu nit ñi dul bàyyi.
Ku ba nekk am am kii am na.
Babacar, Babacar, Waa ji ba mu fi nekkee ba léegi, même ñiy mer da ngay dégg ñu naan bàyyiwuñu ko. Même ñiy mer, xaw ma lu mu réussirul ci politique, mais ay nitam réussir na téye leen. Moustapha Diakhaté woo mer gi doo dégg mu ne la bàyyi na ko. Moustapha Cissé Lo boo waxee mu ne waa APR laa amal problème, aw ma ak Macky Sall problème. ABC la coow li bari bari yëpp, mosoo dégg mu ŋàññi ko. Coalition ba mu ko taxawalee ba léegi, mosoo dégg parti bu mer jénn.
Non, xam nga la moo tax.
C'est-à-dire que au moins moom ñi mu doon àndal réussir na téye leen ba nga xam ne boo meree sax doo ko weer. Souvent fii politique bu ñu meroowee maag yow Babacar, bu ñu jénnee dañuy weerante.
Non, xam nga la.
Loolu réussir na ko.
Il y a toujours l'opportunité.
Lenn la échoué.
Waaw.
Mooy mbàngaani gi muy def. Loolu moom la échoué, mooy jële ay nit ñu transhumé ñëw. Loolu saa yu ko defee am ci échec ne du ko bàyyi. Loolu moom laa xamul pour lan. Waaw, mais pour ay nitam moom, wax dëgg Yàlla, réussir na téye leen ba ku ci am frustration sax doo gis mu ŋàññi wala mu jënd ay secret ci parti.
Non, xam nga moo tax nguur bu amee du mën a nekk luy métti vis-à-vis ak opposant bu opposition bi nga xam ne mu ngi beneen côté. Soo ànd ak ay nit tey tànnee fi ñëw te tànnoo leen, frustration mën na am, gars yi claquer la porte génn, parce que foofu amul benn mbaqus bu leen di xaar ci suuf. Mais en tant que président, yow am nga maanaam kattanu wala am nga moyen, même ku mer ta falaa ko fenn sax nga yëkkati ko ne ko kaay ma neexale la lii.
Loolooy loolooy différence bi.
te ñu bëree bëri tey Voilà, te waaw, te ñu bëree bëri tey même bu fekkente ni du ñu yëgle ne carrément dañuy génn wala dañuy bàyyi Macky Sall, duñ ko mën a def, parce que à tout moment Macky Sall mën na la woo neexal la ak beneen boo xamante ni bu la jëriñ.
soo Dañaa toog toogaay ngarale.
Exactement.
Waxtu yi tey.
Tey jii midi lañ nar a def. Ñu dem ci ñaareel bi.
Ñaareelu ponk, ñett, ñaareel wala ñetteel? Ñetteel.
Ñetteel bi. Kouthia mooy P, bii mooy deux.
Dañuy ànd ak Babacar Ndiaye déglu benn vidéo nu mu gën a gaawee rek, après ñu dellu si waat, ndaxte dañuy fas yéene waxtaan ci benn mbir boo xam ne dafa am, mu di entre Pape Djibril Fall ak Amsatou Sow Sidibé. Kii wax na, kële indi na tontu. Donc ñuy teewlu kàddu yi njëkk, mu di kàddu ki nga xam ne moo di Amsatou Sow Sidibé, benn message boo xamante ni mu ngi ko doon waxtaan.
Non, balaa ñuy dem kañ, xoolal Babacar, c'est que Sénégal daal, yàlla nañu Yàlla suturaal.
Musal ci.
Yàlla nañu Yàlla suturaal ñun ñëpp.
Amiin waay.
Mais yàlla nañu Yàlla di teel di wan nit ñi ñu jëflanteel ñu. Am na solo. Yàlla nañu ko Yàlla di teel.
Dem Omar Sow dindi na ko fi de. Nee na léegi opposition bi da ngay gis seen kii balaa ñuy yëg ci pouvoir bi.
Ci lan lu ngeen di làkk ni man mu ngi mel ni ay gént ci man.
Non, dama ne yàlla nañu Yàlla di wan rek, man kay làkkuma dara. Dama ne yàlla nañu Yàlla suturaal parce que sutura dafa baax. Man soxla naa ko, Babacar soxla na ko, keneen ak keneen soxla ko. Mais yàlla nañu Yàlla di teel a wan ñi ñuy jëflanteel ñan xeetu nit lañ balaa ñuy sori.
Luy loolu moom.
Waaw, yàlla nañu ko Yàlla di wan. Ay ñu xooli mbir mi daal di dellu si waat.
Ay Babacar, ñu ànd Babacar Ndiaye régie teewlu Amsatou Sow Sidibé dellu si waat.
Samay nit évidemment coalition lañ, dinañ nekk ci liste yi. Nga laaj ma ndax am naa ay parrain, ma ne la waaw, am naa ay parrain. Nga ne ma da nga bëggoon ma être en relation avec docteur Sey, parce que moom moo doon coordonné. Waxtaanoo na ak moom ba pare, boole ko ak samay nit. Même bu dee benn parrain jox naa la ko, astama jox naa la des milliers de parrains. Léegi nag li ma seetlu ne dafa am xëy na lu tax amuloo courage wax ma lan moo xew. Gisuma boobu courage yu wax ma lan moo xew. Te dama trouver ni attitude bi man daf ma décevoir, parce que attitude de manque de respect notoire vis-à-vis de moi, vis-à-vis des personnes qui sont dama wax ak yow.
Donc moo nekk kàddu ki nga xamante ni moo di kàddu ki nga xam ne moo di Amsatou Sow Sidibé, ndax moom dafa dellu si waat ci benn collaboration boo xam ne dafa doxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moo nekk Pape Djibril Fall. Bu mel ni koo xamante ni donc dañoo waxaale woon ci wàllum coalition pour que moom mu bokk ci liste ñi nga xam ñoo di Pape Djibril Fall. Ginnaaw nag message bi ngeen déglu ni mooy benn message la boo xamante ni da koy jëbal Pape Djibril, ndax nee na dafa def kéem kattanam pour joindre ko, mais mënu ko jot ci appel ak li nga xamante ni tamit moom moo nekk wàllu message pour ñu waxtaan ci li nga xamante ni moo di la nga xam ne Pape Djibril indilu ko retour ginnaaw bu ñu waxtaanee ba déggoo pour ñu mettre ko dans les listes. Ba sax nag moom mu ne mu jox li nga xam ne moo di ay parrainage ki nga xam ne moo di Pape Djibril. Mais ginnaaw loolu, bi ñu jotee information bi, Seneweb également def na kéem kattanam ba joindre ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall, ñu am ko au téléphone, moom tamit mu génnee tamit version boppam. Kàddu yi nga xam ne jot na ko fësal ak weccoo bu mu am digganteem ak Yandé moo di moom si jëm boppam dafa weddi catégoriquement, ndax kàddu bi mu ci njëkk a fësal moom Pape Djibril sax mooy que ne fake la, maanaam kàddu yi nga xamante ni jot naa wàcc jógee ci Amsatou Sow Sidibé, nee na bokkul ak dëgg, ndax nee na moom Amsatou Sow Sidibé moo ñëw envers lui moom ci jëm boppam. Te nee na bi muy ñëw également da ko waxoon ne pour mu nekk deuxième ci liste ki nga xam ne moo di Pape Djibril. Moom ci jëm boppam bi muy waxtaan ci ay nitam ci lañ ko xamal ne ko loolu mënul nekk loo xamante ni luy antu la. Ba ci noonu bi ñuy waxtaanee ci biir également, te nee na sax nag la nga xam ne moo di ay parrain yi mu yëkkati jox ko, nee na lim bi ñu wax sax bokkul ak lim bi nga xamante ni en réalité moom moo am. Waaye nag lim yi mu ko jox yëpp ci ay parrain yëpp, moom Pape Djibril nee na lim ba maanaam parrain yi ci jëm boppam dafa baaxul. Nee na loolu moo tax également aussi moom mu jàpp ne est-ce que du Amsatou Sow Sidibé sax la ko taxoon jóg nekkuloon sax pour invalider li nga xamante ni moom moo di candidature Pape Djibril. Donc moom ci jëm boppam moo ne lam lañ ko joxoon matul. Donc bi mu ñëwaatee candidat, maanaam wàllum parrainage am matul, ci lañ ko laaj 2000 parrainage, ci la dem pour compléter waat ko, ci la indi lu toll ci 9000 parrainage yoo xam ne moom la indi ba noonu la mën a matee. Donc ci loolu nag mu.